Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ñoo ngi Sëriñ Mourtala, ñoo ngi rafetlu kàddu gi bu baax a baax ak taxawaay bi ak liggéey bi ngeen ànd ceeg soxna Ndeela ak xale yi yëpp. Ñuy nuyu di ziyaare mboolem kilifa yi fi nekk yëpp rek. Am na ñuñ ci ràññee bu baax, am na ñoo xam ne nag ràññee gi des na, waaye ñoo ngi nuyu ñëpp ñëpp. Waajuru ndongo yi ak kilifa yi saytu wàllu njàng mi ci dëkk bi ñi ngi fi, waa IA ak waa IEF ñoom ñi ngi fi. Buñ koy tegee ci seen loxo dana jàll ci mboolem ñi jaboote ci wàllu njàngale mi. Nuyoo bi ak ziyaare bi ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi kilifa ak yoonu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak mboolem ñi ànd ak ñoom liggéey bi yëpp. Di ndokkeel ñëpp nag ci weeru koor wi, di leen ci jéggulu, di ñaanit sunu borom nim ñu mayee ñu ñëw ba egsi fii, mu may ñu ñu eggale ko ci sago, ca mu nangul ñu jaamu Yàlla yëpp. Xam naa li ñuy def tënk bu gàtt lay doon rek, boo xam ne fàttalente lay nekk sunu digg ak waajur yi ak ñi nga xam ne ñooy saytu njàng mi. Daanaka mën na maa wax ne waxtaanu biir néeg la rek, ndax ñiy yëngu ci wàllu njàng ñoo fi nekk, ñiy jàngale ak ñiy saytu njàng mi ak ñiy jàngalelu. Kon waxtaanu biir néeg la rek, fàttalente solos liggéey bi ak niñ ci war a jàppee. Njàngaleem alxuraan nag duñ ci taxaw lu yàgg. Xam nañ ni mooy daara ji nga xam ne Sénégal moom la def moomeelam. Sénégal moom daara mooy cosaanam. Dëgg la, meneen njàng mi ngi fi, waaye daara moo fi jiitu meneen njàng. Yàgg na fi lool, jiitoo na fi meneen njàng mi lu ëpp 400 at, ay 500 lu ko ëpp. Yàgg fi lool lool lool. Mook lislaam ñoo maase ci Sénégal. Waaye réew mi def ko muy seen moomeelu bopp, mu jaral leen lu ne, jaara jànkonteeg lu ne tamit, rawatina jamono bi fi tubaab bi nekkee. Yooyu duñ ci taxaw ndax dafay jël waxtu wu yaatu, waaye lu ne daj na ko ci àdduna jamono yi fi tubaab bi nekkee. Waaye jur yi xel ci lool, jullit ñi xam ne alxuraan mënta ñàkk ci seenug dund, ñu def ko muy seenub cër. Julliti Sénégal ni nag ràññeeku ci lool. Ca at yu mujj yi gis nañ firnde yi, jongante yi gën a mag ci àdduna bi ci wàllu alxuraanul karim, Sénégal fës na ci lool. Dëkk bii ñu nekk it fës na ci lool, ba am ci ay ndam yoo xam ne ñun ñëpp yaakaar naa ni gis nañ ko. Njàngaleem alxuraan tamit doon lu ama am solo, suñ kilifay diine yi am ci taxawaay bu baax a baax bu ama am solo, rawatina borom dëkk bii di Cheikh Ahmadul Khadim ak mboolem njabootam yi ko fi wuutu yëpp. Ndax ngëneel li moom mënuñ fee nekk di ko wax lépp, waaye dana doy sëkk rek ñu junj ci ni alxuraan fépp fuñ koy jànge ak di ko fa waxtaane, yërmande Yàlla dafay wàcc. Te yaakaar naa ni nit amut lu gën yërmande Yàlla ci dundam. Te fépp fuñ koy fi waxtaane, yërmande Yàlla dafay wàcc. Alxuraanul karim dafay ràmm ba ki koy jàng bu alaaxira. Alaaxira la fay nekk ci ay fitna ak i taxawaay. Alxuraanul karim képp ku ko daa jàng di ko taxaw, bu ëllëgee ba tollee ci xat-xat yooyu dana la ràmm. Alxuraanul karim, xale bi koy jàng, ay waajuram Yàlla da leen di jéggal. Loolu it ci ngëneel yi la, boole ko yeneen ngëneel yoo xam ne mi ngi ci ay njariñ yoo xam ne waxtu wi mayewut ñu nekk fi di ko tax di ci teqantal, waaye loolu doy na ci sëkk. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom it wax na ci lu bare bari, wax ne alquranul karim daal ku koy jàng barkeem dalay aar ci ay balaa ak i musiba. Musiba ak balaa, yoon wi gën a gaaw ci aaru ci mooy jàng alquranul karim, sellal ko te Yàlla tax. Loolu day aar nit ci ay musiba ak i nattu. Sëriñ Tuubaa moom daal di wax ni muccuk àdduna ak alaaxira ak yërmande Yàlla yaakaarewu ko fenn ci lu dul alquranul karim. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi.
Kon ngëneelu alxuraanul karim bari na lool yoo xamante ni waxtu wi du may ñu ci taxaw. Kon ku bëgg lu baax lu ne ci dund gii, ku bëgg a mucc fii ci àdduna, bëgg a mucc ci alaxira, bëgg am teraangay àdduna ak alaxira, na fonk alxuraanul karim te Yàlla tax. Loolu lu ci am solo la. Loolu nag moo tax Serigne Touba def ko muy aw sasam moom dundam gépp alxuraanul karim la ci doon liggéeyal ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci anam yu wuute nag la liggéeyal alxuraanul karim. Ba jàng ko jotee jàng na ko, jàngale na ko, santaane na ñu jàng ko, mokkal na ko, bind na ko, bindulu na ko, ba noppi taxawu ñiy liggéey ci alxuraanul karim. Kon ci anam yépp la liggéeyee alxuraanul karim. Anam yooyu ma wax yépp la ko liggéeyale. Yemut ci loolu, dëkkam bii nga xam ne mooy Touba ak dayoo bii mu am jamono yi ñu toll, ca bañ ko sanceeg léegi 200 at yi matagut, dafa nësaroon mu nekk dëkku barabu jàngukaay, maanaam daara. Touba moom ci yéene sëriñ bi daara la ko bëgg a def, daara la bëgg mu nekk ko. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Waaye nekk barab boo xam ne it nag ña fay nekk dañuy nite di jëfandikoo seen xel, dañuy nite di jëfandikoo seen xel. Wa mawdia al fikrati wa tafahumi, bañ a bàyyi taña, bañ a bàyyi dunduk tañaxu ak di def lu la leerut ak loo xamut njariñ la. Yooyu yëpp sëriñ bi bëggut mu am ci dëkk bi. Moo tax mu wax ni bëgg na mu nekk barabu jàngukaay, ndax jàng fu mu nekk ak réer randu, fu jàng nekk réer randu, fu réer randu nag tañaxu randu. Moo tax sëriñ bi bëggul mu nekk barabu tañaxukaay. Lu waay di def na ko wut, na xam cëslaay la ak lan mooy njariñ la. Wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Nit ku nekk balaa def dara na jéem a xam loola muy def lan la, lan mooy àtte bi, lan la koy jural ci ay njariñ. Bëgg na tamit mu nekk barab boo xamante ni dañuy gindente ci suñ biir, ñi fi nekk dañuy dimbalante di gindente ci suñ biir. Wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Barab boo xam ne it bu ñuy dimbalante ci suñ biir di gindente, ku gis ku def lu dul noonu nga laabire ko te Yàlla tax. Loolu mooy irshaad, loolu mooy tafhim, loolu mooy taswid, loolu mooy taalim. Yooyu ay junj la rek ci anam bu gaaw boo xamante ne sëriñ bu mag bi bëggoon na dëkk bi am taxawaay boobu. Su ko defee kon képp ku fi nekk ku nekk wala nga gis sa bopp ci dëkk bi, war ngaa dox ci lu koy sottal. Ci cadre boobu xam naa ci la naal bu mag bii di complexe bi mu jamaa Cheikh Ahmadul Khadim ci Cheikh Mouhamadou Mountakha àggale ko, ginnaaw bi ko ay wayjuram ak i magam tàmbalee, ca lépp jóge ci yéene ak xalaatub Cheikh Ahmadul Khadim. Ci cadre boobu la loolu amee. Bu fekkee ne nag daara dafa mel noonu ci biir réew mi, am wàccuwaay boobu ci dund ak julliti Sénégal yi, mu jaral leen lu ne. Ki nga xam ne sax dafa am beneen programme ci doomam, ñu ci bari balaa yóbbu xale bi ci programme boobu dana ko jaarale ci daara, ndax sikk sàkkawuñ ci ni alxuraan kum jiitu ci yow lu bari dalay yomb, barke dalay yomb, xam dalay yomb, jub mën na laa yomb. Moo tax julliti Sénégal yi jàppe noonu alxuraan. Moo tax daara it dund dund gu yàgg noonu am ay jafe-jafe yu baree bari. Jafe-jafe nag buñ ko waxee daara rek jegoowu ko. Dundu doomu aadama rek moo ànd ak jafe-jafe, ndax Yàlla moo ne ma bind doomu aadama ci coona ak ci tëñ-tëñ ak jafe-jafe. Képp kuy daw jafe-jafe moom ci boppam bëgg a dund dund ak boppam sax du tee mu am jafe-jafe. Kon jafe-jafe moom mënut a jóge ci dund. Kon buñ ko waxee jubluwuñ ñi ci daara rek moo am jafe-jafe, waaye amul benn barab bu liggéeyukaay wala jàngukaay wala kenn nit ku amul jafe-jafe ci àdduna amul, ndax noonu la ko Yàlla bëggee. Kon ci jafe-jafe yi nga xamante ni, wala boog yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne daara am na ko ak lu ñu jàpp ne mooy saafara si, ci anam bu gaaw xëy na ci la ñuy tënku. Jafe-jafe yi nag mën nañ cee tudd yu bari, waaye bi ci njëkk ca doon lu am solo ca ñu bari ci Ñiy yëngu ci njàng mi duñ ko bàyyi xel, rawatina waajur yi, mooy ni xam nga mbooloo fuñ daje fu nekk dafa war a am lu leen tënk, dafa war a am lu leen tënk, muy li ñu wax tudde loi. Daara ji nag ñoom daara yi dañoo amul cadre boobu, li ñuy tudde cadre juridique, loo xam ne loi bu leen tënk carrément ni mu tënk yeneen l'école yi. Loolu dafa mel ne bi réew mi moomee boppam ba léegi daara amagu ko. Ba fi mu nekk nii ñuy wax, li nga xamante ne daanaka moo fi nekk ci luy saytu daara ci jóge ci état, daanaka mën nañoo wax ne mooy li ñuy tudde accord cadre bi. Yaakaar naa bu ma juumul ay 2009 yooyu du ko sore biñ ko xaatimee, bi ko nguurug Sénégal xaatimee ak waa kuréel yi yor wàllu daara. Daanaka boo dindee boobu amaatul leneen lu koy saytu. Daara dafa nekk ci boppam rek. Nguur gi tamit, nguurug Sénégal tamit, ba mu moomee boppam ba léegi taxawaay yi muy am ci daara dafa wuute. Amoon na ay jamono da doon seetaan daara, yàqalu ko waaye laalu ko, dimbaliwu ko, da koy seetaan rek. Am ay jamono mu tàmbali cee dugal ay loxoom. Jamono yii ñu toll nag, moom taxawal na sax, moom nguurug Sénégal taxawal na ay daaray boppam. Kon nga gis ne bi mu moomee boppam ak léegi, indépendance ak léegi, taxawaayu sunu nguuru Sénégal ci daara dafa am ay jaaruwaay yu wuute. Yooyu it xataayu waxtu wi duñu may ñu taxaw ci yaatal ci. Waaye nañ jàpp ne rek fu mu nekk nii ñu toll, nguuru Sénégal am na ay daara alxuraan yoo xam ne moom moo ko moomal boppam ni mu moome ay l'école. Ca loolu lu yees la. Loolu it lu jur yaakaar la, ndax buñ demee ba nguur gi ñuy wax ne nguuru laïc la, dem am daara alxuraan, loolu it xëy na mën nañ cee rafet njort. Waaye jafe-jafe bu njëkk bi daal mooy loolu, amut loi bu leen tënk, saytu leen, di leen dugal ci biir système bi, ñu bokk ci niñ ci war a bokkee. Ku war a ubbi fu nekk am foo jaar, kuy saytu ku nekk ñu koy saytu moom ci boppam, état bi am lu mu ko warlul ci wàllu koppar, ci wàllu ndimbal, ci wàllu jàppale. Yooyu moom des na lool fu mu nekk nii. Loolu nag état bi def na ci ay jéego, waaye ba léegi sotteegut fa mu ci bëgg egg, eggugu fa. Loi boobu yëg ngeen coow lim fi indi woon, ba tax na fu mu nekk nii dafa taxawandeegun. Kon loolu mooy jafe-jafe bu njëkk ba njëkk, ndax bala nga ne naam da nga fiy nekk, maanaam boo fi nekkee ca yoon nanguwu la wala xamu la tamit, jëflante bi day xaw a jafe lool. Am na ci yoo xam ne du fa mën a egg ak yow bu boobaa. Kon waa daara loolu war naa leer ci seen bopp, ñu xam ni loolu xëy na ci seen njariñ la tamit, ndax réew mi tamit ñëpp a ko bokk. Li koy doxal ci ay koppar ak ci xalaat, waa réew mépp ci dugal seen loxo, ñoo ci dugal seeni xalaat, moo xam ñooñ daara la ak ñu dut ñooñ daara. Kon bu boobaa it koppar yooyu buñ koy séddalewaat, waa daara war nañ cee jotaat seen bopp. Waaye ngir ñu jot ci tamit, ñoom it faaw mu am cëslaay ci wàllu yoon woo xamante ni moo koy mën a nos, man ko organiser. Foofu la solo soosu nekk. Loolu ab jafe-jafe la boo xamante ni war nañ koy bàyyi xel daal, di ko fàttaliku. Wàllu yoreen yi, waa daara ñoo moom seen daara, ñoo koy yore nuñ ko yëgee rek ak nuñ ko bëggee. Daanaka kenn saytuwu leen, nangu wuñu it ku leen saytu. Ñu ci bari ay benn benn ñooy nangu ñu saytu leen, léeg-léeg sax di dox di wut di jëli ku leen saytu. Loolu ñàkk loolu rek moo ko waral. Waaye bu fi amoon yooyu yëpp du ci, bu loi boobu amoon yooyu du ci am. Beneen jafe-jafe bi ci des mooy ni daara yi ba fii ñu toog di wax, amut kenn ku la mën a wax lim bi ñaata la. Lim bi ci Sénégal, kenn ku la ko mën a wax amu fi. Loolu it lu doy waar la. Fu mu nekk ni l'école yi Sénégal moom mën nañ laa wax ñaata la, njàngum suufe mi ñaata la, njàng digg doomu mi, barab école yi ñaata lañ, université yi ñaata lañ. Loolu lépp mënees na la ko wax. Mën nañu la wax ña fay liggéeyee ñaata lañ, ña fay jànge ñaata lañ. Waaye bu dee daara, ba fii ñu toog di wax, kenn ku mën a yëkkati loxoom wax ne la daaree Sénégal yëpp nangam lañ tollu amut. Mooy ni kon amuñ lim bi, xamuñ lim bi ni muy màggeek ni muy doxeek yooyu yëpp xamuñ ko. Mooy ni daal daanaka saytu wuñ leen, ñoom it saytu wuñ seen bopp. Loolu it lu doy waar la, ndax xam nga am réew it Gafaka réew mi gu mag gi, muy li ñuy wax budget bi, gafaka gu mag gi buñ koy natt di ci nattal dëkk yi ak communes yeeg yooyu yëpp, dëkk bu nekk dañuy xam ñaata ñoo fay yeewoo, xam lim bi, xam nangam. Loolu dafay yombalal doxeenu liggéey bi. Bu dee daara nag xamuñ loolu lépp, amuñ ko. Ñàkk gee xam nag moo tax, ñàkk gee xam moo tax jàppale daara ak saytu ko jafe, ndax xamoo ñi fi nekk ñan la, xamoo ñaata lañ, seeni soxla nu mu toll, yooyu yëpp xamuñ ko. Loolu it ay jafe-jafe la. Ba tax na loolu ñiy saytu daara yi war nañ cee gën a jóg, nguurug Sénégal, waaye waa daara tamit war nañ cee jóg. Am na nag ay jéem a xam yu am, ñuy joxe ay lim, waaye ba fu mu nekk nii wàññi bi matagut. Loolu buñ ko caaxaane, ndax lu am solo la, àdduna bi ci foofu la dox jëm. Dëkk bu nekk ña fay yeewoo ñaata lañ, góor ñi ñaata lañ, jigéen ñi ñaata lañ, ndaw ñi, mag ñi, ndax yooyu yëpp dafay jeexital ci soxla yi. Kon waa daara war nañoo njëkk a jóg ci loolu. Kon mooy ne kon étude bu yaatu bu mat war na cee am, ca loolu amut. Loolu lu yéeme la, daanaka Sénégal rek nga koy gisee daanaka. Loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax, muy jafe-jafe ñaareel bi. Ñetteelu jafe-jafe bi dañ koy tënk rek, mooy ni wàllu koppar, financement. Wàllu koppar jafe-jafe la bu fës ci barabu jàngukaay yi, daara yi. Ñu ci bari mënuñoo yor seen bopp, ñu ci baree bari mënuñoo yor seen bopp, ay benn benn ñoo mën a yor seen bopp. Xam nga ne nag xalaat lu mu rafet rafet ca lu koy jëmmal nekku fa, dafay indi ay jafe-jafe. Daara yi daanaka waajur yi ak borom daara yi rek ñoo ciy góorgóorlu. Nguurug Sénégal wax naa ni mënu koo saytu lool, ndax xamut nuñ toll, seeni soxla xamut lu mu doon, lu bare bari lu dox digganteem ak mu mën cee am taxawaay bi ci waroon dafee am. Ba tax na moom lim man daanaka mooy def ay projet. Jéem naa nag def ay projet, am na yu ñuy wax projet paquet, projet PAMOD, yooyu yëpp ak yeneen yu fi jaar yoo xam ne mi ngi ko jëmale woon ci daara yi, waaye nag matalewut. Ay benn benn daara ñoo nangu xalaat bi, seen xel dal ci ñu bokk, ñu ci bari seen xel dalut, bokkuñ ca. Jël nag dajut suuf, moo tax jafe-jafe koppar am na ci daara yi lool. Waajur yi rek ñooy fay. Ca li ci gën a doy waar mooy ñu bari ci waajur yi dañoo jàpp ne njàngum alxuraan moom ngir Yàlla la àndal. Nit ñi defuñ ci seen xel ni nañuy fayee ci beneen l'école bi noonu lañ war a fayee ci daara ji, ndax dañoo xalaat ni njàngaleem alxuraan ngir Yàlla la war a doon. Dëgg la, ci cosaan noonu la woon, waaye nag dem nañ ba jëmmi jamono soppeeku dundin wi tax na laaj na ñu ciy dugal loxo. Waaye ba léegi waajur yi ñu ci bari defuñ ko ci seen xel. Buñ nee danañ fayal xale bi tamit, fayee nu leen neex lañ koy def, duñ ko joxe ci waxtoom, duñ joxe lu am solo, ba noppi daanaka ab sarax lañ koy jàppe daal, ndax daara moom noonu lañ ko gisee ci ñoom. Waaye ku gis barab bi, li fi nekk ci tabax, li fi nekk ci ay matériel, xam nga ni waxi neen indiwu ko fi, koppar moo ko fi indi. Kon waajur yi tamit anam boobu war nañuy gën a góorgóorlu. Ñàkk koppar yooyu nag dafa amaat yeneen jeex yu muy juraat ci doxinu daara, mooy ni yalwaan mi dana gën a tasaaroo, yalwaan dana fi yéex a jóge lool bu boobaa, ndax ay nit fuñ daje fu nekk, nit ku nekk fu mu nekk day ànd ak ay soxlaam, ca lekk, ci naan, ci faju, ci cet ak yeneen ak yeneen. Loolu nag waxi neen du ko def. Xam nga àdduna moom li fi am mooy xam-xam, xalaat bu rafet, alal, kàttanul yaram. Waaye lenn lu si nekk dafa am lu mën ak lu mënut. Am na loo xam ne alal moo koy def, am na loo xam ne xalaat bu rafet moo koy def, am na loo xam ne xam-xam moo koy def, am na loo xam ne kàttanul yaram moo koy def. Lii nag dafa am pàcc bu am solo boo xam ne alal moo ko ci mën a def. Bu fi alal nekkul nag, bu boobaa dañuy wutiwaat yeneen pexe. Wuti pexe yooyu moo indi yalwaan mi. Yalwaan nag doon lu doy waar, gisinu nit ñi mën nañ cee wuute, waaye dana jeexital ci Waxtu wi xale bi war a jàng, ndax jamono yi muy nekkee ci mbedd mi di yalwaan, moo xam lu muy lekk la wala xaalis la wala lu muy yalwaan, jamono yooya benn mu waroon a noppalu wala mu waroon a jàng. Bu fekkee ne jamono yu mu waroon a noppalu, mooy ne kon xale bi duutul noppalu. Jamono bu nekk benn mi ngi jàng wala mi ngi yalwaan, ndax heure noppalu bi moom la dem di ko yalwaane. Ca nit ku nekk nag dafay aajowoo léeg-léeg muy dallu. Loolu kon dafay jël ci waxtu xale bi loo xamante ni dafay gën a yeexal njàng mi, ndax xale bi duutu dallooti, ci it waxtu njàng mi day gën a néew. Kon su fi waroon a def 2 at, 3 at noppi ci alxuraan ji, mën naa dem def fa 4 at ba 5 at. Ci loolu yalwaan mi moo koy waral. Ci yalwaan moomu dafay indiwaat yeneen jafe-jafe ci mbedd mi, ndax xale bu génnee ci mbedd mi ci boppam lay nekk, lu ne mën na ko faa dal. Taw baa ngi fa, ngelaw laa ngi fi, sedd baa ngi fi, tàngoor waa ngi fi, ñàkk a soli dàll, ñàkk a soli yére, daje xeetu nit ñu ne ak nit ñi seeni ak nit ñi daal seeni melokaan jamono yi ci pénc mi. Loolu di fi bàyyi ab xale mu fay tambaambalu yenn heure yi, ëpp naa def. Kon yalwaan moomu li koy gën a saxal ci askan wi mooy ñàkk ay man-man. Bu ay man-man amoon rek yalwaan jeex. Kon it loolu mën nañ koo bàyyi waale xel. Ñàkk alal jooju tamit, ñàkk koppar boobu dafay jeexital ci jàngalekat yi, ndax ay boroomi kër ñoo fa nekk di fa jàngale, yor seeni njaboot, ñu war a am fu ñu leen féete, ndax ñoom it dañoo bàyyi seen waxtu wuutu waajur yi ci seeni doom. Kon ñoom it am na fu ñu leen war a féete. Waaye bu koppar amut, payoor du am, wala bu payoor amee, payoor gi du baax. Ca bu payoor baaxut, jàngalekat bi cawarte gi mu war a am mën naa des. Loolu mën nañ koo jàpp ci jafe-jafe. Beneen jafe-jafe mooy ñàkk tàggat, ñàkk tàggatu. Liggéey bu nekk ci àdduna, bu fekkee ne jox nañ ko gëdd gim laaj, balañ koo sant nit ki war nañ koo tàggat, mu xam liggéey boobu mooy lan, ban solo la am, ban taxawaay la ca war a am, ban naka la ko war a defee. Amul benn liggéey bu am solo boo xam ne dañuy xëy xëy rek jox ko nit ki ca tàggatuñ ko. Boo demee ci menuisier bi, liggéey bi liggéey ay lal, di liggéey ay armoire ak yeneen, xale bi fiy ñëw, balañ ne ko liggéeyal banc bi wala liggéeyal armoire bi wala liggéeyal lal bi, dana fa nekk ab diir di apprenti wu, di xool, di xam xeetu bant yi, xam ni bii wen la, bii dimbu la, bii jibuti la, xam xeetu bant yi, xam jumtukaay yi muy jëfandikoo ci bant yi, ba xel dal ca, ñu door koo jiital ne ko liggéeyal nangam. Loolu tàggat la. Kii liggéey ci weñ yi, menuisier métallique bi tamit noonu lay demee. Du egsi rek ñu jox ko weñ gi ni ko liggéeyal nangam. Faaw mu am fuñ ko jaarale ba xel dal ca, ñu door koo jox ni ko liggéey. Kon ñàkk tàggat am na ci. Ñàkk tàggat googu nag lu doy waar la. École nguur gi amul benn jàngalekat bu ñuy jox ay donga, ay xale, ni ko demal jàngale ji, ca téyewuñ ko ay weer, tàggat ko. Tàggat ko ci mu xam gone, nan la Yàlla binde xale, tàggat ko ci lam war a jàngale ji, naka lañ koy jàngalee, ban anam, ban yoon moo gën a yomb, moo gën a gaaw, mooy gën a jur ay jeexit. Yooyu yëpp dañ koy def. Bu dee daara nag, man léeg-léeg dama leen di tooñ ni leen donga bu mag buy jàngal donga bu ndaw rek moo fi am. Tàggatuñ ci kenn daanaka. Donga bu mag di jàngal moroomam dongam rek la, ndax day jàng, bu demee ba mokkal, ñu tàmbali di ko dénk ay gone, mu di leen di diglu, di leen saytu. Bu demee bañ ne ko mokkal nga, ba xel dal ci moom it, la muy njëkk a def ci kee mooy ber benn xalaqa groupe di leen commencé jàngal, dem ba mu yàgg mu génn daara ja, taxawal daaray boppam. Musta jaar fenn. Ca diggante nekk donga ak nekk jàngalekat, diggante boobu war naa am lu fi jaar, ci loolu la ñuy tudde tàggat. Loolu nag dafa amut ci daara yi. Ñàkk gee am nag dafay jur ay jafe-jafe yu baree baree bare yoo xam ne waajur yi xamuñ ko sax, waajur yi xamuñ ko. Jafe-jafe yooyu bokk na ci mooy dafay gën a yàggal njàng mi, coono yi dafay gën a bari ci kiy jàngale ak ci kiy jàng. Xale bi bu fa waroon def 3 at, mën na faa def 4 ba 5, ndax anam yi nu jàngaleen wi mën naa bañ a dëppoo xale yi. Xale bi kiy jàngale tamit du xam yoon wu gën a gaaw. Beneen bi ci des mooy day jur métital, maanaam di forcer xale bi, di métital xale bi.
Te loolu danañ ci dikkaat léegi. Dafay tax résultat yi dafay jur ay daw. Xale buy daw, daw daara, daw jàng, fàq dem ci mbedd mi, ay waajuram di ko wër ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ñàkk tàggat bokk na ci li koy waral, ndax nañ koy jàngalee daf du dëppook moom, ca mën naa jur ay mettital, ca loolu danañ ci dikkaat léegi bu su kanamee. Kon tàggat lu mat a bàyyi xel la, lu mat a mat a mat a bàyyi xel la. Liggéey yëpp am tàggat. Waaw, liggéey yëpp, amu ci kenn, ba ci chauffeur si sax, balaa nit a yor oto di yóbbu ay nit di dem ak dikk, dafay tàggatu, apprenti wu dem jàngi, ñu tàggat ko ba jox ko këyit, xel dal ci, ñu ne ko këyit wi mooy màndargaal ne wóolu nañ la ci oto, mu door a tàmbalee yóbbu ay nit ak di leen jëli, di leen indi. Waaw, lu tax loolu lépp ñu nangu ko ci yeneen liggéey yi te nanguwuñ ko ci daara ji, wala boog jéemuñ ko cee def? Xëy xëy rek fob ay xale jox ko nit, xamoo nit kooko ab donga la woon rek, xëy xëy sol mbubbum jàngalekat commencé jàngale. Moo tax suñ daara yi ciy xew yépp, loolu bokk na ci li koy waral. Liñ ciy dégg lépp nag, yooyu bokk na ci yi koy waral. Xale yi fàq, bakkan yi ciy loroo, ñi ciy ñàkk seeni cër, jàngalekat yi ñuy jàpp di leen yóbbu ci kaso yi ak yeneen yu baree bari, yooyu yépp ci ñàkk tàggat mën naa nekk sabab. Moo tax yooyu dañ cee war a jóg. Loolu mën nañoo xam, loolu ñu xam ko bu baax a baax. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy ni daara yi daanaka jëflewante wuñ seen biir. Kenn ku ne day ber daaraam rek nekk ca, keneen beru feneen nekk ca, duñ weccante xalaat, lu dul lim bu néew ñoo ko ciy def. Ca waroon nañoo am kuréel goo xam ne moo leen di lënkale, waa Tuubaa gépp kuréel gi leen di lënkale. Dëgg la, am na rabita bu fi nekk ak yeneen kuréel, waaye kuréel yi xamante ni doonu lenn ci yooyu, mais ay kàddu lay doon, ay kàddu, kàddu yu ñaaw, kàddu ñàkkloo yaakaar, kàddu jam nit ki ci yëg-yëgam, yooyu yëpp dafay am ci biir, ci xas, ci doyadal, ci laal aw askanam, yooyu yëpp dafay am ci biir. Yooyu yëpp nag, ñu bare duñ bëgg ñu wax ko, ndax dañu bëgg rek ñu gëmmu ci ni ceel la. Dañ koy jéem a sax layal léeg-léeg ne alxuraan mooy yombut, faawu ñu mu ànd ak loolu. Ca yaakaar naa ne demewul noonu. Alxuraan ay mbiram yombut, waaye nag du ne par force nañ koy jàngalee faaw mu ànd ak mettital. Am na fi ay benn benn yoo xam ne dañuy jàng ba mokkal ca yar du leen laal. Bu ko kenn defee wala ab lim lum néew néew rek, loolu day wane ni lu mën a nekk la. Kon jéem a gëstu lan moo fi indi mettital yi ak naka lañ koy saafaraa, loolu dana baax bu ñu dajee ci njotem jotaayu alxuraan ñu waxtaane ko, ca kenn bañ cee jéem a gëmmu bëtam, ndax loolu lu fees la, lu am la ci biir daara yi. Su ko defee nag, loolu loraange yi dafa bari lool. Du ci rek ci jëmm jiñ koy def mooy xale bi, waaye loraange gi dafay lawtan ba ci biir askan wi yëpp, ndax mettital yi mooy waral daw jàng, mooy waral bàyyi jàng carrément, mooy waral bañ alxuraan ak bañ ñooñ alxuraan. Fu ñu tuddee te daara nga sib leen. Yooyu yëpp da koy indi. Dafay waral it xale bi duutu amati xam-xam, te nit ñi buñ jàngut ak réer gën a tasaaroo ci askan wi. Ci réer bu tasaaroo ci askan wi, la cay topp ci ay jàngoro dafay bari, ndax nit ki bu xamut moom muccatut ci dara. Bu xamut muccatut ci dara, du ci wàllu wér-gi-yaram, du ci wàllu dundinu jamonoom, du ci dara. Ca ñaareel ba tamit, réew mi da ciy ñàkk ñoo xamante ne buñ leen saytu woon saytu bu baax, mën nañoo doon ay kilifa ëllëg ci diine ji ak ci doxeenu àdduna. Waaye mettital tax ñu bañ luy jàng alxuraan ak waa alxuraan, lépp luy jàng dañ koy mujj bañ, duutuñ jàngati, duutuñ jubooti njàng. Su ko defee duutuñ xamati, duutuñ tekkeeti, duutuñ amati njariñ seen bopp, duñ ko amale seen askan, duñ ko amal seeni waajur. Su ko defee bu boobaa nga gis ni mettital boobu lam jur ci ay jeexit ci biir askan wi dafay doon loo xamante ne buñ ko waxtaane woon saafara ko, mu doon ngañaayul réew mi, doon ngañaayul njaboot yi, doon ngañaayul xale yi ci boppam, ndax xale yi ñooy yaakaaru ëllëg, ñooy yaakaaru ëllëg. Kon bu kenn wax ni alxuraan dafa diis wala dafa nàngam ba bëgg a layal mettital yooyu, loolu du neex a Du neex a dégg lool. Ñu ci bari dañuy dem ba di ko layale yonente bi, jotaay bu njëkk bi mu njëkkoon a am ak Jibril nañ ko defoon, ba tax ñu bëgg képp ko jàng alxuraan ñu def la lu mel noonu. Loolu dañ koy wax rek ngir layale ko. Xam nga nit lu muy def lu nekk da koy jéem a layal, di ko jéem a teg loxo, teg ci loxo nit ñi ay kii. Kon mettital yooyu dafay tax bàyyi jàng am ak réer diggante tasaaroo ba noppi, jikko yu ñaaw yi tamit dikki, ndax xale yi dañuy fàq dem ci mbedd mi. Am na ci njaboot yu yàq, ñu ñàkk seeni njaboot, ca loolu moo koy waral. Waajur yi tamit am nañ ci wàll, du sëñ daara yi rek, ndax waajur yi tamit léeg-léeg xale bi dafay fàq wala xel mi naqari wala jubu njàng mi, ñu taxaw gàkko ci ni ko dundu mbaa mokkal alxuraan mbaa dee. Loolu it ñàkk a xam dafay da koo lal, ndax mokkal alxuraan du farata ci ñi ci ñëpp. Mokkal alxuraan du farata ci ñëpp. Loolu il faut ñu xam ko. Mokkal alxuraan fardu kifaaya la. Ku ko man rek, ku ko man rek baax na. Ku ko mënut, loo ci xam lu la mën na, lu mën a tax nga def sa diine julli, say julli mu baax, doy na ca sëkk, nga seeti meneen njàng wala nga seeti meneen métier. Waaye waajur yi tamit loolu seen wàll la ci, mooy gàxale bi ni ko par force da nga mokkal, ca Yàlla bindalu dogalut ci ñëpp ñu war a mokkal alxuraan, dogalut ci ñëpp ñu war a mokkal alxuraan. Loolu it war nañ koy bàyyi wàlla xel. Saa boo gisee ay màndarga ne xale bii xëy na bokkut ci ñi war a mokkal, xëy na loolu la Yàlla dogal ci moom, nga jéem koo seetal weneen yoon. Su ko defee yooyu nag, yii jafe-jafe yi ñu tudd ak yeneen yoo xamante ne xataayu waxtu yu moo tax taxawuñ ci, faaw ñu àndandoo jéem koo wutal saafara. Saafara bi ci njëkk, ma jàpp ni lu munta ñàkk la, mooy ni faaw ñu xam ne doomu aadama bu nekk dafa am teraanga ju ko Yàlla defal. Doomu aadama ci boppam la Yàlla teral, moo xam mag la, moo xam gone la, góor la wala jigéen la, ku xam la wala ku xamut, ñëpp Yàlla da leen a teral teraangay cosaan joo xam ne ñëpp ko bokkale. Teraanga jooju nag nga xam ne Yàlla moo ko wax, wax ni maa teral doomu aadama, faaw ñu jox ko nit ku nekk ci ñun. Gone gii ni mag yeyoo ñu warmaal ko teral ko, noonu la gone yeyoo ñu warmaal ko teral ko. Mag ak gone ñoo bokk ay yëg-yëg, waaye li leen wuutale mooy nu ñuy wanee seeni yëg-yëg rek moo leen wuutale. Mag nit la, gone nit la. Mag day yëg lu neex, gone day yëg lu neex. Mag day yëg lu metti, gone day yëg lu metti. Ñoo bokkale lépp daanaka. Fi ñu wuute mooy ñoraayu xel ak expérience dund ak nu ñuy wanee seenu mer ak seen mbégte. Ay pexe daal lañ wuutale rek, waaye ñoo bokk lépp. Loolu nag bu fekkee da ngaa jàpp ne gone moom du nit wala gone yëmut ak mag, yaa ngi juum ci gone. Loolu il faut que ñu wax kii ko ci. Loolu nag bokk na ci li koy yombal mooy ñu tàggat nit ki ba mu xam kan mooy nit. Moo tolluwaay bu mu toll bu nekk dafa am ay melokaan ak i jëf yu muy ràññee ko. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon ñu njëkk a def ci suñu bopp ni nit kuñ dajeel ku nekk dañ koo ameel worma, gone ak mag. Loolu benn la ci. Ñaareel ba mooy ñu soppi suñuy déggéen ci kilifteef. Ñun ni ñu dégg kilifteef dafay ànd ak noteel lu ci bari. Lu ci bari ci ñun ni ñuy jàppe kilifteef mooy noteel, jëfandikoo doole, jëfandikoo sañ-sañ par force, parce que maay sa kilifa. Yooyu day feeñ ba ci suñ biir kër gi. Suñ biir kër yi da ngay dégg ñu ne fii kenn fi takk tubéy, maanaam kàddu gi genn la fi. Dëgg la, kilifteef di su ko séddoo, kenn koy yor, waaye nag yilif nit taxut nga sañ ci moom lu ne. Kon déggin ci kilifteef war nañ koy soppi. Su ko defee ñoo xam ne xale yi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu nekk ci suñ ron kilifteef, ñoo xam ne ay nit lañ, ñoo xam ne askan wi ñoo leen bokk ñoom ñëpp, kenn ku ci baax ku nekk baaxaloo say waajur kese, waaye askan wépp nga baaxal. Waaye kenn ku ci sikk, sikkoo ngir sa askan kese, sa njaboot kese, ndax ñoo ci gën a loru, dëgg la, waaye askan wépp la. Misaal mi, buñ déggee ci benn koñ ñu ne am na bandi yu fa nekk, waa koñ bépp ay ànd ñàkk jàmm. Buñ déggee ñu ne kaaraange amatul ci dëkk bi, waa dëkk bépp ay ànd ñàkk jàmm. Mooy ne kon kaaraange ak jàmm ñëpp a koy bokk wala ñëpp maase xañ ko, ñàkk ko. Doonut lu ñuy pàcc pàccaloo, ñii di ko am, ñii di ko ñàkk.
Ñëpp koy amandoo wala ñëpp ñàkkandoo ko. Xale yii nag ñooy ëllëgu réew mi. Su ko defee kon ñu soppi déggin ci kilifteef, xam ne nit na nga koy yilife mooy teraanga, mooy worma, mooy manal ko lu mënalut boppam, mooy yërëm ko. Su ko defee mu jox la cër bi. Waaye boo bëggee jëfandikoo doole, mën nga koo xupp mu ragal la, waaye du la wormaal. Te saa boo amee pexe wan la ne la yilifoo ma. Kon loolu faaw ñu soppi déggin yooyu ci naka la ñuy jëflantee ak nit koo yilif. Dafay ànd ak yërmande, dafay ànd ak waxtaan. Yar day ànd ak leeral. Yar dafay ànd ak leeral. Bu àndut ak leeral rek noteel lay doon, ndax par force la. Nit ki loo koy defloo ci lu baax, da nga koy leeral lu tax. Su ko defee mu xam cëslaay la. Bu ëllëgee mu gis la ak mu ñàkk laa gis, dana xam ne li nga ko doon defloo lu am njariñ la, mu def ko ngir njariñul boppam lu bon bon. Waaye su fekkee da nga ko ci forcer, xamut cëslaay la, xamut njariñ la, xamut illa ji, jëfandikoo doole, saa bu fi doole nekkatut mu defaat. Loolu it jar naa bàyyi xel ci ngir saafara yi. Yeneen yi ci des nag, nga xam ne alal la koy def wala xam-xam wala pexe, ñu boole suñuy alal, boole suñuy pexe, boole suñuy xam-xam, xam ne lii ñii toog fii du ñu moomeelu seeni waajur kese, waaye moomeelu askan wépp la. Ñu xam ne kon daara fu mu fi nekk, askan wépp ñoo ci war a jàpp. Askan wépp ñoo ci war a jàpp. Ku mën a taxawal daara taxawal, ku ko munta taxawal ca mën a jàppale ku ko taxawal, nga jàppale ku ko taxawal. Waaye kuy taxawal daara tamit, nga xam ni alalu askan wépp nga yor, nga sàmmonte ceeg loolu, xam ne duñ sa moomeel. Loolu ñu bàyyi waale ko xel. Su ko defee daara nekk sunu moomeel ñun ñëpp. Ñii di ko taxawu, ñoom it ñu di leen taxawu, ñu bañ a fàtte waa daara di leen taxawu. Kuréel yu mag yi fi nekk di def ay jéego ngir taxawu daara, lu mel ne ki Touba ci kanam, waa askan wépp xam ni ñoom lañ fa wuute, ñoom it ñu jàppale kuréel yi, jàppale daara yi. Ndax it ñoom it dañuy góorgóorlu rek. Dëgg la, lii ñuy wax lépp ay sikk la, ay jafe-jafe la ci biir daara yi, waaye du ñoom ñoo ko bëgg, ñoo ko teg seen bopp. Waaye doxeen wi moo leen ci yóbbee léeg-léeg. Su ko defee ñu jàppale leen ci lu koy saafara, di leen ci dimbale. Am na nag ay jéego yu am solo yu am ci dëkk bi, yoo xamante ni ñi ngi jéem a dox jëm ci jàppale daara. Ci noonu lañ gisee Touba ci kanam di def li ñuy wax ndabul daara ngir yalwaan mi mën a wàññeeku. Ci loolu lañ gisee ñu leen di tabaxal ay mbaar, ñii ñu di leen tabaxal ay wanag, ñii ñu di leen miireel seeni kër. Xeeti jàpp yu ne ñu ngi ciy jàpp, ñii ñu di leen videel seeni foos, yooyu yëpp ñu ngi ciy def. Waaye am njàng nag amut genn njëg, maanaam doo mën a wax ni comme ni nga mën a jënde ni téléphone bi nangam lay jar, am njàng amul njëg googu, waaye am na coût. Munoo wax ni njàngam xale nangam lay jar, munoo koo wax. Waaye nag mën ngaa xam ne il faut am lu ca dem. Kon coût la am, waaye amul njëg. Loolu ñu xam ne investissement la, maanaam dañ ca war a def suñ coona, def ci suñu alal, def ci suñuy xalaat, def ci suñu xam-xam. Investissement boobu nag du jur bénéfice léegi. Bénéfice bi amaana yow mi ko ci doon def sax mën na la fee bañ a fekk, waaye na la leer ne tiyaaba ji boo ko doon def te Yàlla tax, tiyaaba ji dana la fekk foo mën a tëdd ci barsax. Loolu bénéfice bu am solo la, parce que investissement la boo xamante ni bokkut ak boo xam ne da ngay ji tey, góob tey. Mën ngaa ji ngóob ma sori lool, waaye na la leer ne boo ko dee def te Yàlla tax, faawu Yàlla fay la. Kon mbir mi daal, daara mbiru askan wépp la, du mbiru waa daara kese, du mbiru waajur yi kese, waaye mbiru ñëpp la. Ñëpp nag suñ ko waxee, état bi, nguur gi moo ci jiitu, nguur gi moo ci jiitu, te ñu ko fi teewal ñi ngi fi. Loolu lépp xam nañ ko, nañ ci jéem a def ay jéego. Yooyu daal ci anam bu gàtt, yaakaar naa ne mën nañ fee taxawlu. Xam ni kon ñii ñu mat a ñaanal lañ, waa daara yi ñu mat a soññu lañ, ñu mat a ñaanal lañ, ñu mat a jàppale lañ. Waaye nag waxtaan yi tamit léeg-léeg il faut mu am ci, ndax am na ñoo xam ne moom daanaka dañuy bañ ko tudd sax daara, boo waxee rek ñu fequ, jàpp ne ñoo ko moom. Loolu nag li feek ñi ngi koy def, daara du jëm kanam, ndax nit ñi li fa ñuy mujj mooy benn ñu téye seeni doom, wala ñu ne pat ni cell, ñëpp maaseen mu mel ne complot, xale yi di daj lu kenn xamut, te loolu tamit am penc du doxee noonu. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax, di wàcce foofu sunu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.